Aouzu billahi samiil alim min ashaytaan arrajim wa bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi tayyibina tahirin wa ashabil kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jox ku nekk wàcc waayam, di sant suñu borom bu baax a baax a baax, dolle ca lañ ko doon sant, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene dikkaat ci ay kàddu yi gàtt lool jëm ci laayante biir. Laayante biir woo xam ne lu ko jur mooy dafa am jëmm ji ñuy wax Cheikh Moussa Diagne, bokk ci ñii di wuyoo ci taalibe Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu. Cheikh Moussa Diagne mi nag suñu borom dafa dogal day faral di def ay waxtaan ci ay barab yu wuute lool. Waxtaan nag léeg-léeg dina ci wax loo xam ne moom la engagé, waaye daf koy solal mbubbub mel ni li muy wax waa kër borom daaru yëpp la engagé, wala Mawlana Cheikh Moussa sax wax ji daf ko engagé, fekk demeewut noonu. Loolu nag ñu bëggoon ci indi ay leeral. Ci biir leeral bi leeralaale it ñenn ci ay mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxaw di wax ni Cheikh Moussa Diagne mi ak nu mu mënta mel waruñ am yenn taxawaay ci moom, wala waruñ koo bedd ak yi demee noonu, donte ni loolu amut. Li may njëkk a leeral mooy Cheikh Moussa Diagne waxul ci turam moom dong ak ci askanam ak ci lim xam moom dong, mais day wax ci turu diine, day wax ci diine, di wax ci turu diine ba noppi am ca kër gam bokk. Kër googu mu bokk mu am kilifa, kilifa googu di Cheikh Moussa keroog ba mu fi bàyyeekoo am na ñu ko fi wuutu, am na ñeneen ñi nga xam ne it moom ni mu nekkee taalibe ci kër gi noonu lañ nekkee ay taalibe ci kër gi. Léegi nag bu ci njëkk rek mooy diine boo ciy wax munoo bañ ku la tontu, muy yow miy wax ak say taalibe yi nga xam ne Yàlla nii lif, waroo leen bañ ku leen tontu, ndax diine bi du mbirum bàyyi kenn wala këru kenn, mbirum Yàlla la suñu borom subhanahu wa taala. Kon ku ciy wax rawatina nga wax ci naka sudut noonu, xaaral ay rudut yu baree baree bari yi jëm ci yow. Boo waxee it ab wax askanalee ko kilifa ba léegi, te kilifa googu minhu bariya ku ci set la, ba noppi it nga ne kenn du la weddi, loolu mënut nekk. Dañ la weddi, dañ la tegal sa ànd, comme ni nga jàppee ñenn ñi nekkuñ ci dëgg nga leen di weddi. Kon nag buñ la weddee bu mu la metti. Ñi nga xam ne nag dañuy wax ni mbirum biir laak war nañ waxante suñu biir ak yu mel noonu, déedéet, kii wax waxewul ci biir de, ci ay lieu public yu wute lay waxee, te wax ji fu ne lay dem. Léegi nag noonu muy waxee ci internet, di waxee ci ay lieu public, ay taalibeem di ko sànni ci internet muy tas, ñeneen ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom ci li muy wax di ko tasaare. Mais ñun ñi nga xam ne gis nañ ci liñ ñàkk d'accord ak moom teg ko ci turu diine, rawatina mu koy wax ci diine, ñu ñàkk cee d'accord ak moom, dañuy wax li ñuy wax ba noppi sànniwaat ko ci internet bi, fépp fu waxam ji jaaroon suñu wax ji jaar fa. Waaye du lu ñuy gisante ci suuf, ñun xamuñu ko, mosuñoo toog ak moom, jëmmam ji amaluñu solo, yitteeluñu sax nag, ndax mën naa dund ba dee duñu gis duñu xam, ñu nit mën nañoo dund ba dee duñu ko gis duñ ko xam. Kon li ñu boole mooy diine, li ñu boole mooy Cheikhouna Cheikh Moussa. Cheikhouna Cheikh Moussa nag àdduna ak jamono tollagut foo xam ne nit mën na ko waxal lu mu waxul, déedéet, tolloogut foofu, tolloogut ci jamono joo xam nit mën na ko waxal lu mu waxul, ndax 94 la bàyyeekoo fii. Te it nag def ay band bàyyi ko fi, ñam yaroon di ay taalibeem ñu ngi fii di dund, lépp lu ñu jaaxal ñu ngi koy laaj ñam yaroon di déglu ay waxtaanam. Kon kooku yaakaar naa tollut foo xam ne nit mun na ko sosal. Léegi liñ ci ba njëkk a leeral mooy ñi nga xam ne ñoo koy défendre nañ xam benn mbir. Dañuy faral di utiliser ay baat ne bu dee mbokku taalibeem yi nañ ko àttan, mais yéen ñi koy weddi nang leen àttan. Ma ne boo leen waxee waxam njombe yi muy wax nañ ko àttan, nañ yaatal nangam, xam-xam la nangam ak nangam. Léegi yéen ñi koy weddi, ñi nga xam ne ñàkk nañ d'accord ak moom, na ngeen leen àttan. Te it na ngeen bàyyi xel benn mbir, Cheikh Moussa wooteem dafa yaatu, wooteem jéggi na benn kër. Am na ñoo xam ne ba léegi comprendre guñu, jàpp nañ ni Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé daanaka li mu woote daaru la yem, wala seen kër sëriñ yi ñoom fa ñuy tarbiya fa la yem, wala mbir muñ lay dugal ci néeg la di la ko won di la ko wax, kalaam faare yooyu ñuy wax yëpp dara wéru ci.
Cheikh Moussa Cissé musul tëjoog nit ci néeg di la xaatimal wala naan la nii la lay gindee, yooyu yëpp dañ ko fee sosal, amut. Kon lu ci jar nëbbu laa gisut. Te ma leeral benn mbir, boo demee bay nëbb dara, boo demee bay nëbb dara wala nga ne yéen ñii yéen a ko xam, yéen a koy waxtaanee, mais loolu kay biir la, na yem ci yéen. Mais boo leen demee ba yematul ci yéen, ngeen koy génnee ci internet, di ko génnee ci àdduna bi, ñëpp di ko dégg, mais loolu dañ leen di radd. Loolu bu ko kenn bañ, bu kenn bañ loolu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñaari taalibe Cheikh Moussa waruñu waxtaan wute. Yeneen bi yor ay ñaari taalibe yi waxtaan wute, keneen ak keneen, Seexuna Xadim noonu, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass noonu, keneen ak keneen noonu. Kon Seexuna Cheikh Moussa mënut a mucc ci loolu. Xam nga lan moo war taalibe yi? Mooy ku nekk na nga xam li ngay wax ba noppi teg ko ci xam-xam bu leer, rawatina booy wax ci turu diine. Ngóor si day faral di wax ay wax yu juunu lool, te ñi koy défendre amu ci kenn koo xam ne, mais jël leen seen téléphone ngeen filmer seen bopp wax li muy wax, ngeen sànni ko ci internet bi comme ni mu koy sànnee ci internet bi. Doo leen ko def. Nañ bàyyi di défendre lu bon, di défendre li nga xam ne xalaatuñ koo def. Da ngay gis ku jàng ba xam li nekk ci téere bi, ragal ay nit wala ragal kilifaam wala bañ a wuteeg ay kilifaam tax muy layal lu bon ci njàngam loolu. Ma ne xam-xam rëbb na la. Nit bu la suñ borom subhaanahu wa taala dénkee ab xam-xam, li la war mooy di leeral foo fekk ab lënt nga leeral. Te it nag suñu classe gi nga xam ne lu waaye wax Cheikh Moussa wala wax ko ci yoonu Cheikh Moussa bi lu juyoog li nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote woon, ñu gis ni da nga koy tuumaal, dañuy taxaw tontu la. Léegi bu ñu amee ku bokk suñu biir, nekk suñu biir ba noppi di tuumaal, di waxal Cheikh Moussa lu mu waxut, ba noppi di taxaw di ko askanalee Cheikh Moussa, buñ la raddu dañuy amee cëru naafeq. Moo tax nit ñi damay faral di wax léeg-léeg boo toppee ci seen propos yeeg yi ñu lay imposer ak yooyu, da ngay dem ba nekk naafeq te doo ko yëg. Naafeq mooy lan? Sama waa kër buñ juumee duma leen jàjji, waaye keneen feneen bu juumee ma jàjji ko. Ñaata ay waxtaan lañ def ci yeneen kilifa yoo xam ne dañoo wax ci yoon wala wax ci lislaam naka su dul noonu, ñi dal seen kaw jàjji leen, tegaat leen ci yoon, ñëpp di dégg. Léegi nag ñu am kuñ bokkal kër moom mu wax naka su dul noonu, ñu ne nañ ci maandu, nañ ci noppi, nañ ko attan, xam-xam la, kalaam faarix, du dëgg laa wax, du dëgg tey, du dëgg suba. Ñun nag li ñuy wax xooluñu ci lu neex ma Sàmba wala lu neex ma Demba. Képp koo xam ne taxaw nga wax ci diine naka su dul noonu, dañu lay radd. Léegi nag ñu nit suñu kàddu boo ci gisee naka su dul noonu, taxawal nga radd ñu. Foofu la ñuy woo nit ñi. Il faut ñuy nangu critique, il faut ñuy nangu di waxante dëgg. Bu ñuy ànd nañ ànd ci dëgg, bu ñuy tàkkalikoo nañ tàkkalikoo ci dëgg. Ñun jàppaluñ kenn lu bon suñu xol yi. Li ñuy wax dëgg rek la, te dëgg lañ ci jublu, waaye nekkul sa jëmm ji wala li nga am wala dañ laa tëg bët, lijjantiwuñu loolu. La ñuy dundee suñu borom mu ngi ñu koy wërsëgal, la ngay dundee sa borom mu ngi la koy wërsëgal. Kon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo garanti suñu dund. Kon li ñu war mooy ballighu anni walaw aaya bi Yonent bi waxoon, wa ma ala rasul illa al balagh. Ñun nag tabliix googu ci lañ nekk. Mais jëmm ji di Cheikh Moussa Diagne nii taxaw na fii ne bu Cheikh Ibra taxawee, Cheikh Moussa taxaw, day rend Cheikh Moussa dem ci Cheikh Ibra. Kan moo ko wax ci, kan moo ko wax ci loolu dara? Dañ ko koo nangul, loolu lañ wax. Waaye léegi bu ki nga xam ne nag moom day wuyoo Cheikh Moussa ba noppi te nee na beneen kilifa bu taxawoon fi day jéggi Cheikh Moussa dem ci kilifa googu, kon kooku est-ce que taalibe Cheikh Moussa la? Mais loo dégg koo ci wax dara. Beneen bi mooy buy wax, wax yi na ko engagé moom, waaye bu mu ko wax ci turu Cheikh Moussa, ndax Cheikh Moussa waxut lii muy wax. Cheikh Moussa ku ci set la, di doyadal Yonent bi, di doyadal julli, di doyadal ponki lislaam, lu ne nga doyadal ko, jël lépp sànni taxañ ca xaj. Léegi lan moo baaxat ci lislaam? Lan moo baaxat ci lislaam? Sha'airullah yëpp boo ko jëlee sànni ca àll ba, lan la lislaam dese? Léegi kii di wax lu mel nii ngeen ne bu ko kenn tontu, kii di wax lu mel nii ngeen ne dañuy may ñeneen ñi fi ñu waxee. Ku bëgg a wax ci yoon wi waxal, boo ci waxee lu de, boo ci waxee loo xam ne dëgg la, bokkal ci kër Cheikh Moussa, ñàkk la bokk ci kër Cheikh Moussa. Man mii masalan sama classe gi dëkk ci kër Cheikh Moussa dañuy ñëw appuyer la ne la li nga wax dëgg la. Boo waxee naka su dul ñoom dañuy ñëw ne la li nga wax du dëgg. Mais lan la? Il faut ñu watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabri, lii lañ alquran jàngal, nañuy waxante dëgg. Non aw nit nag bu ñu yóbbee ñu bañ a wax dëgg. Alquran nee na wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Non aw nit nag moom du tax ñi waxal ko naka sudut noonu, déedéet. Moom mii bu waxee leneen loo xam ne lu islam nangu la, lu xam-xam nangu la, kenn du ko ci jàjj, bal dañuy ànd ak moom. Waaye bu waxee loo xam ne l'islam daf koo dàq, Cheikh Moussa dàq ko, Cheikhul Khadim dàq ko, nga ba noppi ngeen bëgg ñi appuyer ko wala ñu maandu ci, su boobaa dañuy nekk ay seytaanul axras, maanaam ay seytaane yu muuma. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Cheikhuna Cheikh Moussa li mu woote dafa leer, jullit la, taalibe Serigne Touba la, Ku doon jëfee faratay julleem ak faratay kooram ak lépp li ko diineem santoon ci la nekkoon. Barki Dembo Njaay lañ doon teg xeer wu njëkk ca dëkkam ba ci wàllu jàkk donc taxawal. Boo fa demee fekk fa ñu jàng alxuraan di jàngale alxuraan. Léegi pourquoi pas ñu bëgg ñoo imposer ni Cheikh Moussa benn tànk bi rek la doon doxee, wala ñii di wax nii di ko sosal ñii, wala ñii ñooy Baye Fall, ñii ñooy nangam. Mais Baye Fall mooy di wër di wax lu bon di sosal diine, loolu mooy Baye Fall. Mais yéen a ngi tuumaal Cheikh Ibra, yéen a ngi tuumaal Cheikh Ibra, yéen a ngi yàq deru Baye Fall yi. Nangulante nag ci kaw dëgg, waaye ay caaxaan nit ñu ci nangoo nangulante dañuy xam ne ay naafeq yi daje lañ, waaye duñu ay nitu dëgg. Ay nitu dëgg buñ dajee dañuy ànd ci dëgg. Ku mu neex nag bu la neexee sa nga dégg dëgg, fattu say bët, fattu sañ say nopp bañ koo déglu, loolu yow la engagé. Waaye du tee ña war a wax dëgg dañ ko wax, buñ paree joxante loxo. Ñun waxtaan yi ñuy waxtaan fu mu mën a doon it xam-xam ci kaw xam-xam, buñ ci paree pare nañ ci, boo ci meree yaa ci gis sa bopp, boo ci merul xayrun, ñun bañ ca waxee lañ ca pare. En tout cas daal kenn du wax naka sudut noonu te ñu am ko mën ko tal ko fekkee ko war laa mën a tontu ñu ne dañ ciy noppi, rawatina ci woote Cheikh Moussa, rawatina biir kër Cheikh Moussa. Cheikh Moussa woote bi jégg na ay daaroog ay Dakaaru de, fu ne la am na taalibe fu ne. Léegi nag boo leen yaakaaree dafa am ci benn canal bu ñu war a tëju di fa waxtaanee wala di wax na loolu aslan du diine. Bu dee da ngaa yor say baatin yooyu nëbb ak say ismoog say yeneen nëbb ko. Ñun lu Cheikh Moussa wax dafa leer nañ ci, ñu ngi koy wax fu ne. Amul lu Cheikh Moussa wax lu ñu ragal a nettali. Lépp luñ ci ànd ak moom dañuy naan ànd nañ ci ak Cheikh Moussa ci lii, lu ñu ànd ak moom ñu ne ànduñu ak Cheikh Moussa. Mais lan la? Cheikh Moussa du maasum. Yeneen bi da doon wax saxaaba yi ñàkk am lu ñu ànd ak moom, te alquran léeg-léeg mu wàcc ànd ak saxaaba. Est-ce que yeneen bi tax na mu mer ci wala mu gis ci boppam? Laataa yeneen bi lépp lu mu war a leeral leeral na ko. Léegi keneen ku ñëw ci ginnaawam bëgg a wax lu war ak li fi yeneen bi defoon ba noppi ñu ne dañ lay appuyer, dañuy noppi. Kullun minna yuxazu minhu wa yuraddu alayhi illa sahib hadha al qabr. Lii la imaam Maalik waxoon, ku nekk ci ñun am na lu ñuy jàpp ci yow, am na lu ñuy bàyyi ci yow, ba mu des yeneen bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax wa maa yantiqu anil hawa, yeneen bi ginnaaw ba mu leeralee li muy leeral, alquran wàcc, amul kenn ku sañ a wut ak moom di am dëgg. Léegi nag ku fi ñëw wut ak yeneen bi, wut ak Serigne Touba, wut ak Cheikh Moussa, ñu ne nañ noppi maandu ci yow wala nañ la attan. Léegi yéen it ñun ñi nga xam ne dañuy diingat masalan Cheikh Moussa Diagne li muy wax ànduñu ci, na ngeen ñu attan ñun tamit, ndax bu dee kër Cheikh Moussa rek ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ma ne nañu delloowaat mbir yi ca xaqiiqa ga, maanaam ca dëgg-dëgg mbir yi nañ ko fa delloo, nañuy waxante dëgg. Te li ci gën a garaaw mooy ñi koy défendre ak ñi koy jëlal kii naan dañoo war a waxee nii wala dañ ko war a attan, amul kenn ci ñoom koo xam ne am nga courage ak fitug wax lii muy wax. Mais wax leen ko ci mbooloo yi, loolu la gën a yomb di. Ñun ànduñoo ak moom, ànduñoo ak li muy def, moo tax ñu ngi koy dénoncer. Ñi ànd ak moom nañ génne dañoo ànd ak moom. Léegi xataa yaqdi allahu baynana, xataa yaxkuma allahu baynana, ñu xool kan moo nekk ci dëgg. Mais lii la, mais mënuñoo bàyyi fii benn nit boo xam ne day wër di tuumaal Cheikh Moussa, di waxal Cheikh Moussa lu mu waxul, ñu ne nañ ci màndu. Li ci gën a garaaw mooy am na ay jamono toog na ci kanamu xalifa bi wax ay wax yi xaw a doy waar lool. Jamono jooju toog na ak benn waay ne ko man mere naa waa daaru trop. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko kii warul toog seen kanam wax wax yi doy waar yi, ñu bàyyi ko noonu mu dem te kenn tontu ko. Mu ne ma déedéet, vidéo bi nga xam ne moom la waxee, vidéo boobu lañ dagg tasaare ko, waaye li ko waa daaru tontu gis nga, gisoo kenn dagg ko tasaare ko, waaye tontu nañ ko de. Su ko defee lu bon li nag lañ jël siiwal. Mais gis nga boo xamut, man naroon naa mere waa daaru ci loolu, waaye ginnaaw ga bañ ma leeralee xam naa kat ndeke ñii tontu nañ ko lañ ko war a tontu, waaye gaayam yi ñoo jël lu bon li tasaare ko. Ma ne kuñ fi waxoon sa bàyyi naka sudut noonu nga jóg défendre ko. Kon Cheikh Moussa jullit la, jullit bu set la, sunni la woon, ku xamoon yàlla la, ku doon jaamu yàlla la, dundam yëpp mu jeexal ko ci jaamu yàlla. Benn ndaw, benn samba boy mënut a taxaw fi ne da koy yàqal. Boo waxee ñu ne la taal na pays bi, am na lu mu woote, mais ci lan la taal pays bi? Taal ci pays bi si lu bon, soxlawuñ ko. Benn taalibe bu dëggu mel nam war a mel moo gën junni junni taalibe yu mel nañ war a mel. Lii il faut ñu xam ko. Cheikh Moussa soxlawut ay mbooloo. Lan la waxoon? Soxla naa 12 nit yi jàng ba xam li ne ci téere bi, ma jox leen xam-xam bi ñu liggéeyee ko. Mais kii li nekkoon yéene mooy jaam ñi texe, lu nekkoon yéene mooy jaam ñi xam seen borom, dund tawhid gu set wicc. Mais nekkul nekk fii di mabbal diine ci sa kàddu wala ci sa làmmiñ ba noppi di ko askanalee Cheikh Moussa. Cheikh Moussa lii taxu ko woon jóg. Mosoo leen dégg Cheikh Moussa fu mu gorojalee leen nu diine. Lépp lu mu wax da koy leeral. Da ngay wër, da ngay dégg ñu naan lay Cheikh Moussa nee na julli du jaamu yàlla. Cheikh Moussa waxul julli du jaamu yàlla yem foofu, dafa ne lépp lu waay di def ci ibaadaat yi te amul tawhid du jaamu yàlla. Ci loolu Yonent bi wax, yàlla moo ko wax. Amul benn jëf joo xam ne moo ci ibaadaat yi yaa ngi koy jëf te amoo tawhid, yaa ngi làkk sirk, mu bëgg a nekk jaamu yàlla ci yow. Amul. Loolu Cheikh Moussa moo ko mujjee wax. Boo demee ci téere yi fekk ko fa. Mais lan moo tax doo leen waxal Cheikh Moussa Cissé li mu wax? Mais ku nekk bëgg a lay sa lu bon ba noppi tax na ngay waxal Cheikh Moussa lu mu waxul. Loolu nag kenn du ko fi defee ay nit di la seetaan wala di la déglu di ci noppi. Man de du ma ko def. Ku ko mën a seetaan noppi ci nag noppi ci, waaye ñun nag ñu mel ni ñun xalaatuñ cee noppi. Lañ ci góobee nag gar ko.
Mais ay nit yoo xam ne dañuy ànd rek ci ay maslaa, mais duñu waxante dëgg. Man bañu ma ñaari taalibe Cheikh Moussa ñu teg leen ñi confrontation, ku nekk di dajj kii di weddi. Lan moo ci nekk? Mais xam-xam la, xam-xam la. Loolu ngeen di bañ day ami. Woote bi dafa tas, ngeen dem ba boole ñaari taalibe Cheikh Moussa ci télé, àdduna yëpp di leen seetaan, ku nekk di weddi sa morom. Mais nañ xool ñoom ñaar kan moo ciy wax xam-xam. Loolu bu leen ko bañ, lépp xaar leen ko ci woote bi Cheikh Moussa bi. Cheikh Moussa wootewul lu ñuy làkk ci ay néeg wala ci ay kër. Lam woote àdduna moo ko soxla, kon amul lañ ciy làkk. Kuy làkk say kàddu yem sa biir daara wala sa biir ñooñ nga waxee ko fa. Waaye ñun la ñu war a wax dañ ko wax flagrant. Ku ñu war a jàjj ci yoonu Cheikh Moussa dañ lay jàjj ci kaw, ñëpp di la dégg. Cheikh Moussa Diagne ak ñu mel ni moom ak ñiy wax wax ji, ñoom moo wax ji la ñuy wax teguñu ko fenn, kalaam faarix, dara wéru ci, dara wéru ci. Mais il faut ñuy waxante dëgg. Mais mënuñoo nekk fii beneen kilifa bu jàddee yoon. Barki Dembo Ndiaye lañ doon laa doon dal fii ci kaw Ahmed Khalifa Niass. Mënuñu nekk fii beneen kilifa bu jàddee yoon ñu dal ci kawam, bu ku nekk suñu kër bu defee naka su dul noonu ñu noppi ci. Su boobaa dañuy nekk ay naafiq wal iyaazu billah si loolu. Kon fu ñuy daanalee suñu kàddu mooy Cheikh Moussa Diagne lii muy wax moom la engagé, ànduñu ceeg moom tey, ànduñu ceeg moom suba. Ñàkk cee ànd ak moom nag dañ koy wax ñëpp duñu dégg. Fu ñu waaye dëkkal baax na, fu ñu waaye dëkkal baax na, law mata laa im duñ ko ci daw. Yoon wi nag am na ay kilifa, am na ñu ca mën a wax, waaye ñun lii ñuy wax suñu pas-pas la, ñun la engagé. Ak kilifa goo mën a doon, boo defee naka su duñu ñu ne la hee, ànduñu ak yow ci lii nga def, ànduñu ak yow ci lii nga def. Allah wa rasul ahaqu an yurduhu, Yàlla ak yonent bi ñoo gën a yey ñu gërëm lu seeni jëf, gërëm lu leen, gërëm lu ci wëlis ko lu dul ñoom. Keneen ku dul ñoom sa waay mën nañ laa ñàkk. Fa kullama faaraqtahu talqa minhu badal siwa xaaliqika al mulil amal. Lépp loo tàkkali ko ak moom mën nga am la la wut ci moom ba mu des Yàlla suñu borom. Kon nag mbooloo ak ñàkk am mbooloo ak liggéey ak ñàkk liggéey ci bokk yam, la ñuy wax dëgg la te duñ ko noppee mukk mukk mukk, fekk suñu borom mu ngi garanti suñu ruux yi. Mais lan moo tax ñuy am lu ñuy nëbb, lan moo tax ñuy nëbbalante lu bon, rawatina lu jëm ci diine? Ñun jëmmi Cheikh Moussa Diagne kese ak la muy dund ak yooyu intéressé wuñu, la muy wax ci diine moo ñu intéressé. Moom ak ñi mel ni ñoom la ñuy wax ci diine moo ñu intéressé. Ngóor sii ngeen di wax tontu na ko, tontu bi man bokk naa ci ñu ko tasaare, te bu ko defaatee suba ma tasaare waat ko. Cheikh bii di imam Cheikh Gueye Gandigal, li mu wax ci Cheikh Moussa balaa moo wax, li mu wax ci Cheikh Moussa Diagne balaa moo wax ci Cheikh Moussa Diagne leerlu na ba noppi. Am na ñam ca waxal, am na lañ ko ca wax, leeralal ko ci mbirum Cheikh Moussa. Déggoo leen ko mu wax kàddu, benn kàddu gu ñaaw Cheikh Moussa. Cheikh Moussa Diagne mii di wax lu juunu moom la doon waxal. Mais léegi comme que moom nekkul taalibe Cheikh Moussa rek, dañoo war a manko ànd ñun taalibe Cheikh Moussa ñu dal ci kawam, ndax lan dal na Cheikh Moussa Diagne. Nañ xool lu Cheikh Moussa Diagne def. Moom loolu Cheikh Moussa Diagne def, bu ko defoon ñu dal ci kawam. Bu xëyoon suba wax ci Cheikh Moussa lu juunu, ñi xëyaat waxaat ci moom lu juunu. Mais waxul Cheikh Moussa dara, amul benn règlement de compte bu ci am. Dafa waxal Yàlla, waxal diine. Ñun nag côté boobu amuñ ci parti. Kuy parti nekkal foofu di parti di parparloo, yaakaar ne mbir mi benn lu ñu canaliser la ci benn rukk wala ci benn néeg, kooku yow la, da ngaa yëgut. Waaye ñi nga xam ne yëg nañ, xam nañ diine ñor leen, nekkuñu fii ci ay parti. Cheikh Moussa liggéeyal na Yàlla ba suñu borom gërëm ko. Lam waroon leeral ci diine leeral na ko, ña ko ca topp ña ngi ko ca topp, ñay sellal ña ngay sellal. Léegi nag ay golo mënuñ jóge fële di yàq ba noppi ñu ne leen di seetaan di ci noppi, mënta nekk. Man de duma ci noppi. Waa daaru yëpp buñu maasoon ànd noppi ci man, duma ci noppi man. Li may wax nag Seydina Alioune Bari la engagé. Kon lii mooy loo xam ne bëggoon nañ ko junj, da ngeen xam ne ci kanam la jëm. Noppi gi moom du mës a am, du mës a am. Ku mu neex nag boo xëyee suba nga génn def sorti wax lu la neex, zalika maa kunnaa nabghi, loolu lañ bëgg. Su ko defee borom xel yeeg borom xam-xam yi ñu ngi ñuy déglu, xooluñu ci ku ñu tagg, xooluñu ci ku ñu xas. Li ñu suñu borom sant moom la ñuy def, moom la ñuy leeral, jeex na. Leneen lu ci waay déggee nag kooku yaa ko ci déggee, du tee fu ñu la fekk warmaal la, jox la suñu loxo, nuyu la ba noppi, yéena la jàmm ci suñu xol yi. Waaye boo defee nag suñu ñu wax la ko ba noppi, continuer ca lañ nekkoon. Haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.